Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax. Khalil mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal waay dawlu yi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm comme ni ñu koy defee à chaque fois, seet ci champion yi. Ki ma toogal nag, site bi miin na ko lool, muy Caatu Ndakaaru, le grand champion. Dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñëwee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Caat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Khalil, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu fi nga ma fekk nii. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax, maa ngi nuyu sama papa, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di baalu àq ñëpp ci koor gi, di baalu àq ñëpp ci koor gi, di ñaanal ñi nekk ci kaso yi, Yàlla génnee leen gaaw, di ñaanal aussi ñi nekk ci lal hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp gaaw. Maa ngi baalu àq ñëpp ci koor gi, di baalu àq ñëpp, waaw.
Caat ak koor gi, Caat nan lay dundee li nga xamante ne mooy koor gi?
Waaw, koor gi moom ñu ngi gérer moom. Amaana benn mois la ci 12 mois yi quoi. Waaw, méttiwul, neex naa gérer, wax dëgg neex Yàlla.
Est-ce que réellement ñeme nga koor yow?
Ah mais waaw, presque boo wooree moom dem xëy ji moom, amaana bala des fois bala ngaa wàcc ba yegg si sax dog day jot. Te boo demee des fois activité yi ak dem yeeg ñëw yi, doo bàyyi xel sa heure bi. Waaw, da ngay jéeg saa rek xool gis heure bi di dem di dem, waaw.
Yan moment moo la gën a neex?
Waaw, koor gi moom amaana moment yëpp ma ci neex, mais moment bi dog di waay jot moom daa mel ni moo dàq. Waaw, moment boobu moom amul morom moom.
Doo ko yemale ak dara quoi.
Déedéet, boobu mooy meilleur moment, boobu dàq ci moment yi, waaw.
Ok, sinon naka entraînement yi, séance yi?
Waaw, sant ñu ngi gérer séance yi moom, daanaka benn yoon rek lay doon, mooy après ndogu bi. Waaw, heure boobu rek lay doon quoi, guddi gi quoi.
Kon day am lu changé ci li nga xamante ne mooy koor gi par rapport ak bu njëkk ba ak yooyu?
Waaw, day changé bu baax a baax nag, waaw, parce que am na yoo xam ne moom gars boo ko defee moom damay xalaat nga dog te heure bi du jot, waaw.
Mais entraînement koor neex na.
Waaw, neex na moom. Après ndogu bi moom méttiwul moom, wax dëgg ne ak ni mu féexee nii moom tàngul quoi, loolu moom compliqué wul quoi.
Am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Ñu gis nga amoon combat sa diggante ki nga xamante ne mooy Feu Rouge numéro 2, nga am ci li nga xamante ne mooy défaite. Xaaroon nga ko?
Waaw, combat boobu dama ciy jégalu ñëpp bu baax a baax, dama ciy jégalu ñëpp ñëpp ñëpp. Maa leen di tuubal bu baax, surtout sama waa koñ, parce que sonnoon nañ ci préparation bi, metti woon na, dérangement yi, duñu nelaw. Xam nga booy bu combat bi desee 2 semaines ba après combat bi kenn du nelaw, coono yi bëri na, coono yi metti na, wax dëgg neex Yàlla. Tey man bi ma daanoo sax man du problème, maanaam man ak ñi may àndal ñooy sama problème. Waaw, mais xaaruma ko ci woon nag quoi. Waaw, parce que amul benn bés bu may takk ngem di xalaat daanu.
Daan rek laay xalaat. Waaw, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Keroog def nañ lépp, ànd nañu ak ñëpp, ànd ak suñuy mbokk, dem wuti ji. Mu doonoon bés boo xam ne ndam rek la ñu doon xaar. Bésu keroog jàppoon naa ni mooy doon combat bi gën a gaaw samay combat. Waaw, suñ borom ñëw keroog ak dogalam.
Da nga jàpp Farouz adversaire bi nga xamante ne da nga koo jël nii pour bëgg a bëre rek, wala tey jii da nga koy jël pour am li nga xamante ni moom nga war a ba def, moom nga war a mën a def ci beneen étape ak yooyu moo tax nga jël ko?
Waaw, adversaire la rek, te dama ko gis Farouz. Waaw, ma koy nuyuwaale de passage bu baax a baax. Adversaire la comme adversaire yëpp. Ma gisoon ko mu am huit combats, huit victoire. Waaw, ma xam ne làmb boole nañu, te amaana tey mënoon naa ne sax làmb boole wuñu parce que moo ma rawoon, te boobu maa ngi woon ci quatre combats. Tey mu nangu maa jël, waa ñu bëre, Yàlla may ko ndam. Ma koy ñaanal mu jikko bu baax a baax, di ko ñaanal tamit combat yi ñëw ci kanamam, ku muy bëre ku dul sama mbokk rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, nit ku yaru la quoi, nit ku baax la vraiment.
Ay xarit ngeen?
Non, du ñu ay gaañ sax. Waaw, mais làmb moom mun naa ne boole nañu quoi, am na lu nekk suñu diggante. Waaw.
Ok, allure bi nga doon dawee léegi dagg na, nga am défaite keroog, nan nga dundee li nga xamante ne mooy défaite bi tamit? Mbër mi, est-ce que réellement xam nga ko, Farouz bi nga koy jël, coow li bëri woon na?
Waaw, xam naa ko nii rek, xamu làmb quoi. Waaw, mais keroog bi ma daanoo, waaw, li taxoon mu metti parce que xaw ma ko. Waaw, loolu moo taxoon mu metti. Tey nga ñëw ci koñ bi, amaana ak coono yi ngi leen teg, préparation yi ni mu demee woon. Tey nga dem mu demee noonu. Tey boo ñëwee da ngay am problème mu xool leen sax. Waaw, moo tax wax naa leen ko, nee naa leen benn défaite boobu ñëw, Yàlla na fa yem. Te benn défaite boobu maam, incha Allah dinaa leen ko fay trois combats yoo xam ne ay victoire lay tegloo, incha Allah. Waaw, loolu maa leen ko wax. Dëkk nag ci di leen jégalu bu baax a baax, barke Serigne Touba. Koñ bi dama leen a sonal, dama sonal pa, mère, mag, ndaw, surtout xale yu ndaw yi. Xale yu ndaw yi laa gën a sonal, duñu nelaw, duñu lekk, duñu naan ndax sama jëmm ji. Waaw, amaana defaluma leen dara, wanuma leen dara, mais amaana damay ñaan Yàlla li ñuy xaar ci man mu andil leen lu ko ëpp. Man xam naa que ni fii nii Xalil ñi ngi xaar ci man lu bëri. Xam naa ne ñi ngi xaar ci man lu bëree bëree bëri, surtout mag ñi, paay ak meer yi. Waaw, ñoom laay gën a wax sax ni ma leen sonalee, seen doom yi, coono yi. Waaw, mais sant Yàlla quoi, gërëm Yàlla bu baax waaw.
Ok, mais bu nga dugg see ci koñ bi, sa xel ci lan la njëkk a dem gis mbooloo mi?
Waaw, keroog bi ma dugg see sax, amaana niñ ma teeroo keroog bi may am ndam doonuñ moon sax teeroo noonu. Waaw, keroog teeroo nañ ma teeru bu dàq niñ ma doon teeroo. Wax dëgg ne Yàlla. Keroog bu ma ñëwee nag, ndeysaan, xam nga rek jàmbaar bu ñàkkee day am lu ko metti. Waaw, loolu moo ma jooyloo keroog, mais du dara. Waaw, ma gis ne ma leen tegee mettit, coono yi, ma xam ne tey ñi ngi dalal sama xel, mais amuñu lu leen neex. Waaw.
Guddi ga noo ko dundee? Tëdd ba nga tëdd jour boobu?
Waaw, jour boobu nag presque guddee naa tëdd parce que sama gars yi ñëpp ñu ngi fi woon, waa koñ bi ñu ngi fi woon keroog. Waaw. Ànd ak man ci naqar bi. Waaw, mais man moom ñoom laa jàpp ne ñoo am naqar, mais man awma naqar. Waaw.
Am na solo. Ba tey dañuy woyal waxtaan, mais gis nañ keroog ni nga abordé li nga xamante ne mooy salaam ba ni nga bëree, conseil la wala la la?
Waaw, conseil laa bëree quoi. Conseil laa bëree. May nuyu sama papa Ibrahima Mbaye. Sama papa kooku sama papa la, sama xarit la, sama ménagère la. Waaw, conseil laa bëree keroog. Moom laa déglu.
Waaw. Léegi saa waay daan la jour boobu, nga jóge ci li nga xamante ne mooy défaite bu méttee méttee, nga war a mën a amaat yeneen potentiel adversaire yi nga xamante ni dafay dangereux. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu, yeneen adversaire yi ngay bëral ñooy gën a dangereux ci ñi nga xamante ne ñoom nga jóge?
Waaw, amaana Xalil, adversaire yi may war a bëreel ci kanam sax, gëm naa ne ñoo ñooy gën a am problème que ci combat yi ma jóge. Waaw, parce que ci li ma jóge daa metti quoi. Daf maa metti trop. Ba fii ma toog di wax ak yow Xalil, ci li ma jóge daf maa metti. Waaw. Moo tax nag ñii ñëw ñoo ñooy am problème quoi, mais li passé moom passé na, mais li nekk sama kanam, incha Allahu rabbi, dina neex trop bu neexee Yàlla.
Kon képp ku jël sa avance mu ngi ci problème.
Waaw, même ñi jëlagul sax, même ñi nga xam ne tey ñi ngi xalaat ndax dinañ bëreeg man ak duñ bëreeg man yëpp, ñu ngi ci problème.
Ok, mais lu wax gars yi ragal la ku ñu wax Caatu Ndakaaru muy jiixi jaaxa.
Waaw, gars yi doo xam sax billaahi, te ay booy lañ, ñun ñëpp benn lañu, ñoo war a mën a bëri suñu biir. Am na loo xam ne ñun ñoo ko war a mën a mayante. Waaw, ay frère lañ, dañuy bëri buñ paree àndaat, waaw.
Bi nga bëree, promoteur woo na la di waxaat sa làmb?
Waaw, ma bëree léegi moom déggante naa ak ñetti promoteur quoi. Ñu ngi wax ay adversaire, waaw. Mais déggooguñu quoi.
Ok, yan adversaire la lay proposé?
Waaw, ñi ngi wax ay quelques adversaires rek. Waaw, bëgguma tudd seen tur parce que waaw, amaana jubooguñu quoi, moo tax. Waaw, mais ñu ngi may wax ay adversaire, waxagum nañ ma quatre adversaires quoi.
Saa Yaraax da ngeen bëre?
Non, saa moom duñu bëre moom. Saa moom amaana sama frère la. Saa Yaraax maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, kooku suma mbokk la quoi.
Loolu du ngeen bëre?
Waaw, parce que mbokk moo jiitu làmb quoi, tey mbokk lañ. Waaw.
Est-ce que newul Serigne Ndiaye moo leen boole?
Waaw, mun na cee jóge tamit quoi.
Loolu gisoon naa gàll Serigne Ndiaye de.
Waaw, daa mel ni mun na cee jóge de.
Ok.
Waaw.
Ok, mais bu dul Saa Yaraax kan la? Ñambaan moom yàgg nañu wax seen combat, xaw ma ci yow lay tagee, xaw ma ci moom lay tagee, xaw ma la mooy problème bi.
Waaw, yow Waaw, yow xam nga ne sama combat ak Njambaan du ma sa tagee ci man.
géej waay nga bëgg duggaat.
Waaw, géej waay na gars yi ñëw ñu bëri rek, grand frère nañ may booy chance ñu bëri rek. Waaw, ñun ñëpp ñoo far.
Waaw, kan nga fa ciblé?
Waaw, géej waay moom instant yi benn adversaire laa fa ciblé, muy Ndigal rek laa fa bëgg a bëreel.
Kan?
Ndigal rek laa bëgg a bëreel géejawaay.
Nga dugg ci Ndigal?
Waaw, moom rek laa bëgg a bëreel géejawaay.
Loo nga ñëwee Ndigal yow?
Waaw, moom daf maa neex quoi. Waaw, du dara nag quoi, mais moom ci jëm boppam moom moo ma neex, moo tax man dem ma bëgg a bëreeg moom. Waaw, man soxoruma quoi, man su ma gisee nit bëgg ko mu neex ma, dama koy wax. Waaw, te dama ko bëgg mu neex ma. Moo tax ma bëgg a bëreeg moom. Grand bu cool la, grand bu ma teg bët la, wax dëgg neex Yàlla.
Ndigal.
Waaw.
Ok. Lan moo la neex ci moom? Lan moo la inspiré ci moom?
Waaw, xam nga nit moom di nga ko gis bëgg ko sax, te li tax nga bëgg ko doo ko xam. Waaw, amaana am na yoo xam ne suñ borom a koy def. Waaw, parce que man ay nit a ngi dañuy jóge fu ne ñëw di ma bëgg, te doo xam lu tax sax ñu bëgg la. Dañ lay waxal que ni man bëgguma la ndax làmb. Kooku doo xam lu tax mu bëgg la. Waaw.
Jëmm ji.
Waaw, dogalu suñ borom la quoi.
Ok. Am na solo. Fu may jeexale yow mooy gis nañ ki nga xamante ne mooy Niang Ballo, sa confrère, sa waay. Yoon da ko tegoon loxo, tey la doon taxaw tribunal, mais dañ ko renvoyé ba le 2 avril. Bi nga yëgee ni jàpp nañ ko, la la def?
Waaw, am lu ma metti trop quoi, parce que Niang moom, ku ma xam-xam ni Niang Ballo suma frère la, suma xarit la. Yaayam tamit même chose, yaayam suma yaay la, suma xarit la. Waaw, amaana man ak moom suñu waajur yi tax ñu bëggante. Waaw, Niang di sama lépp, di nit ku baax. Waaw, di ko wax ne tamit àdduna la quoi. Àdduna moom tant que duggagoo ci biir bàmmeel rek, nattu mi ngi sa kaw quoi. Ndogal tamit mi ngi sa kaw. Sama frère tamit Pakola, maa ngi koy ñaanal yoon teggi ko loxo gaaw. Ñoom ñaar ñëpp samay frère lañ. Niang Ballo moom suma deret la, kooku suma mbokk la. Pakola suma frère la. Maa ngi leen di ñaanal yoon teggi leen loxo gaaw. Ku ci ne dellu ci sa kër, parce que ay xale lañ, am na lu seen waa kër yi di xaar ci ñoom.
Boo déggee ñu naan booy neex ñoo jàppale ci fugg bi ñuy demee, xam nga mooy loolu, yooyu nan nga koy déggee?
Waaw, xam nga rek affaire yi moom ku nekk ak ni muy dundee rek, mais man damaa jàpp ko ni li leen dal nii gënalu leen quoi. Dama foog ne ni mu demee ni buñ arriéraatoon temps bi tuuti ci ginnaaw duñ ko defaat. Waaw, di leen wax que ni buñ ci jógee, waaw, nañu xoolaat fi ñuy teg seen tànk, li ñuy def ak li ñu war a def. Waaw, parce que am na yoo xam ne dalay tardeel quoi, dalay yàqal. Waaw. Kaso nag jombul kenn quoi. Mais xam nga rek mun naa ñàkk quoi.
Du samay wax nag, mais gars yi ne mbëri dañoo yëg succès.
Waaw, loolu gars yi dañuy wax rek.
Loolu ñu wax de, ñu ne mbëri dañoo yëg succès ba fu ñu taxaw dañuy jàpp ni mooy loolu, ñoom ñoo war a diriger ak yooyu.
Waaye gars yi dañuy wax rek, da cee am ñoo xam ne moom dañoo yor esprit boobu quoi, mais ñun moom esprit boobu nekkul ci ñun quoi. Te tey am na yenn esprit yoo xam ne boo koy doxee di ko dundee da lay sonal rek. Parce que amul sens. Waaw, àdduna li ci ëpp solo mooy taalibe. Ñun dañuy sàkku nekk taalibe chaque jour. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla doon sëriñ nag, mais ci guddi yi taalibe lañ quoi.
Ok, mais ban taxawaay ngay wax mbër yi pour prochaine fois bu ñu amee yenn problème yeeg alkaati yi, seen taxawaay lan la war a mën a nekk? Parce que tey jii ñu ngi leen di jiiñ yoo xamante ne mbër yi xam nga dañoo indiscipline ak yooyu noonu, nañ ma baal ci kàddu bi yooyu noonu.
Waa tey côté boobu li ma ciy wax mooy, li may njëkk a wax que ni mooy gars yi nañuy mbër yi nañuy moytu waxkat yi ay yaama ne maa la ne.
Waaw, ñi nekk ci ginnaaw mbëri di jaxase mbëri. Waaw, surtout loolu moo ci ëpp solo quoi. Mais amaana loolu yëpp, billaay, ay nattu la rek. Mais xam naa léegi mu jeex. Billaay wallaay, même ñun ñi Khalil, wax ci day bëri suñu côté. Barki alxuraan. Khalil, lu ne ngay dégg. Billaay wallaay, te ñi la xamul tey rek ñooy wax ci yow lu ñaaw, di la yàq. Te ay doomu jàmbur lañ. Barki Serigne Touba, tey Khalil bu baax. Khalil, bëri na ñuy wax ci yow tey ñoo xam ne buñ sañoon tey am doom ju mel ni yow. Waaw, Khalil, doomu jàmbur boo mënul ñaanal ko, jàppale ko, pour man bàyyi ko mu dem quoi. Waaw, mais wax ji bëri na. Waaw, ñu ngi koy dégg bu baax. Lu ne Waaye xam nga rek Khalil, damaa jàpp ko ni nag oto bu nekk ci kanam rek la ñuy klaxonné.
waral wax jooju?
Parce que Khalil, fii ku demul bouger woo pas, duñ wax ci yow. Waaw, te ba ñuy wax ba léegi ñiy gën a dem, ñiy gën a avancé, duñ dellu ginnaaw benn yoon, incha allahu rabbi. Mais barke Serigne Touba, wax ci bëri na. Wax yu ñaaw yi bëri na, yàqante yu bëri na. Te Khalil, gars yi ñuy wax ci yow léegi nii, nga taseeg ñoom ñu nuyoo la ñaari loxo. Waaw, bugguñu di wax sax.
Naa la sama waa ji.
Waaw, bugguñu di wax sax.
Naa la yaa baax.
Waaw, mais buñ déggee wax ji dinañ xam. Waaw, mais lii ñu wax nii tey bugguñu sax di ko wax. Waaw.
Dafa mel dafa am lu la metti au fond du cœur.
Waaw, am naa lu mu metti parce que Khalil nit ku baax la. Doomu nit ku baax la, barke Serigne Touba. Khalil, sama yaay dafa baax. Sama papa dafa baax. Man sama waajuru góor mooy sama idole. Ci jàmbaar ji, ci gëm boppam, ci maandu, ci xam boppam. Waaw, sama yaay nag mooy sama sëriñ, mooy sama lépp. Waaw, mais tey buñ nekkee doom nit ñu baax, am ay waajur yu baax, Khalil, defoo waxoo, lu jug ñu teg ko sa kaw, lu jug ñu waxal la, lu jug ñu boole la ci. Te ñi lay wax loolu yëpp mooy li ma la wax sànq rek, da ngay taseeg ñoom ñu nuyoo la ñaari loxo. Waaw, nañu gën a bokk ndey ak baay. Khalil, yow boo nekkee dara, su ma la mën ñaanal mu réussir, barke Serigne Touba, du ma la yàq. Dama am lu ma metti ci côté boobu, parce que dama koy dund fi ma dëkk nii. Fi ma dëkk, fi ma fekk nii. Da nga ciy dégg ay wax yoo xam ne ay nit ñoo xam ne buñ la nee kii mooy wax ci lii, yow da nga naan déedéet. Dañuy taseeg yow léegi jox la ñaari loxo. Barke Serigne Touba. Waaw, nañ sóoraale loolu. Xam nga rek bugguñu sax di wax. Mais waaw, yaa am gën a xam quoi. Yàlla baax na.
Keroog Ada Fass dégg nañ ko mu woo mbëru Ndakaaru yëpp pour ñu jàppale ko ci li nga xamante ne mooy làmb ci. Keroog bu nga ko déggee.
Waaw, Aada moom suma frère la moom. Aada moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Ndakaaru lépp. Waaw, di ko ñaanal mu daan Lac de Guiers jëli bu rëy, incha allahu rabbi. Maa ngi koy ñaanal mu daan Lac de Guiers jëli bi gën a gaaw ci combat mi.
Am na combat de.
Waaw, noonu la gars yi koy wax rek.
Punkal mi lay bëreel.
Waaw, ponkal mi lay bëreel, mais Lat tamit na xalaat ne booy doomu Ndakaaru bi lay bëreel. Waaw, booy bu ndaw bi.
Caatu Ndakaaru, jàpp nga ni Ada Fass mun na yëngal Lac de Guiers numéro 2?
Ba Sëriñ Bam, waxuma la yëngal sax de, Ada Fass tey daan Lac de Guiers jëli bu rëy. Waaw, waxuma la ay yëngal yi dafa ndaw de, xam nga yëngal nit nii sax yomb na, mais daan jël bu rëy ba ñibbi muy doog a xam ne Ada daan na ko.
Mais ci lan koo teg, mystique wala lan la?
Waaye ci xam booy bi, ci mën a bëreem ak sañ-sañam ak fitam. Waaw, parce que sañ-sañ ak fit lu mu la mayul ci biir géew dara du la ko fa may. Waaw, tey gars yi dañuy wax ni yaru nii nangam sangam baax na ci biti, mais ci biir géew kooku da ngay dagg jéng yi def li nga war a def.
Mais lan nga koy moytuloo ci làmb ji?
Waaye Ada moytuloo moo ko dara ci làmb ji, booy bu ndaw la. Li ma ko Barke Serigne Touba, li ma koy wax mooy na arbitre wàccee loxoom, mu may ko une minute, bu ñëwul mu fekk ko fa.
samp jaaga.
Jeex na. Une minute yooyu mu koy may mooy respect contre grand frère ak petit frère, bu ñëwul mu fekk ko fa.
Sër bi ngay waxal de.
Waaw.
Jatu.
Bon, loolu garaaw la, jadoo boo xam ne mosoo gis mu dóor fi kenn mu daanu, mosu fee dóor kenn mu kaawoo. Waaw, ah daa koy dóor mu kaaw nag, incha allahu rabbi.
Ok, baax na. Maa ngi lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Looy tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, tàggatoo sant ak ngërëm rek. Bilaay, di sant ñëpp, di nuyu ñi may jàppale, ku ci mel ni monsieur Camara, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko nuyu ñaari loxo. Maa ngi nuyu jabaram aussi, madame Camara, maa ngi leen di nuyu ñaari loxo. Di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm. Waaw, ñooñu moom dañoo gën ci man, monsieur Camara ak madame Camara, maa ngi di ñaanal bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama waa kër yëpp, sama rakk yi, sama mag yi, bàyyiwuma kenn. Képp kuy bëgg Caatu Ndakaaru, sama waa famille yaay, sama waa famille papa, maa ngi nuyu bawol bawol yi, bàyyiwuma kenn. Di nuyu bawol bawol yëpp, cat ba cat, maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa fondation Alkarim yëpp, maa ngi nuyu sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim bu baax a baax, maa ngi koy ñaanal jàmm, taxawaayam yàgg, mu gën fee yàgg, incha allahu rabbi, ba li mu namm yëpp incha allah mu yeggale ko.
Di nuyu sama yaay yi fa nekk, sama papa yi fa nekk, sama mag yi fa nekk, sama ñoom yaay Maam Jaara Baar, sama ñoom yaay Fat Daaf, ñoom jëwrin am, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñoom sëñ Xaadim Njaay, sama gaay yi, di nuyu Boy Sadio, di ko wax ne ko gaay yi jël mu bëri gaaw. Waa jot na, champion la ci biir champion yi, ne ko gaay yi jël mu bëri gaaw, incha Allah. Jaajëf.
Jaajëf.